Ñun yaa ni moom barke maam si ñun mën nga nu ndey, mën nga nu bàyyi Fall, ñun yeew ñu yaa ñu moom barke maam Sera Fall ñun yaa nu doy.
Jéggalu di jéem te mënuñu. Baay Faal yi ñoo dajale lu ñu am ak lu ñu amul, teg ko ci loxo jëwrin Badu. Yàlla daa dogal aliye ko jàpp ba mënta wax, waaye moo waroon a taxaw fii wax. Di la ñaan ne lii ñu la jox nii, maanaam dañ la ko jox ba pare jël almet teg sa loxo, mu lay leer na su la neexee taal, su la neexee denc, mu lay leer na dañ koo booleeg lépp ak sunu bakken yii jóbbale laale la ko. Te xam ne ñun duñu dëpp, duñu daay, duñu dellu ginnaaw. Muy tàng, muy naaj, muy sedd, muy ker, ñun foo ñu woo yow la ñu wóolu. Ñun gëmuñu kenn ku dul Maam Seera Fall. Di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Loo dund doyul, lépp dañ koy jaare sa loxo, nga jël lépp teg ko ci loxo sëñ Seex Sidaat Mbay Tilala, mu jàllale ñu ko ci Maam Seera Fall. Te xam ne amuñu lenn lu ñuy xool ci yow lu dul Maam Seera Fall bi sërif teg sa kanam. Bu doon leneen nga ñu wan lu dul Maam Seera Fall, dañ lay lomb. Ñun ñàkkuñu fayda, ñun Cheikh Ibra bu wér la ñuy dund, làmbatu wonu ko. Dañ koy gis ci yow, ànd ak yow, gisuñu ko ñu romb la. Di la ñaanal nag, yal na la Yàlla may mën ak wér ak sutura ba li nga naal, yal na la Yàlla may gudd fan ba nga mottali ko. Te bàyyi waale fi bépp njaboot, bépp mbokk taalibe bu fu nekk, ñu ànd ak yow ci liggéey bi. Sëriñ bi, yal na nga am ndam. Soo amee ndam rek ñu am ndam. Sëriñ bi, loo dund doyul. Ñun dund dëpp, dund daay, dund dellu ginnaaw. Li ñuy ñaan nga jàlle nu fële rek, waaye fii moom Fall, bu nu yërëm, bu nu yërëm lu ñu mën ak lu ñu mënul. Ñun li ñu mën la ñuy def, lu ñu mënul Yàlla moo nu koy defal. Suñ ko mënoon ñoo koy defal suñu bopp. Kon bu nu yërëm, ñu ngi wàcce foofu kàddu yi, du tiib, du jéggalu bu wér a wér a wér a wér a wér, di jéggaluwaat bu wér ci kàddu yi.
Bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Noo ngi sant Yàlla bu baax. Noo ngi sant Sëriñ Tuubaa, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sunuy ñaari waajur it nag bu baax a baax a baax a baax, di sant ki nga xamante ne mooy sunu wasila, muy Cheikh Sidaat Mbay moom Serif Abdourahmane Fall Tilala. Ñun moo nu def ay Baay Fall, moo nu def nii nu mel. Ñu di ko ñaanal mu yàgg lool te wér. Léegi nag balaa maa sori, ñun ay Baay Fall lan, te Baay Fall li nga xamante ne loolu la war a def mooy jëfe ndigal te bàyyi tere. Li njëkk, Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké dafay ñëw. Li tax ma wax ko nag xam naa ko, ndax moo ne sëñ Ousmane Dieye mii, foo nekk maa fa nekk, loo wax maa ko wax, wax ko ay mbir yoo xam ne suñu ma koo nettali. La ca des nag dañu ko bis bii tey nang ma fi teewal yow sëñ Ousmane. Kon moom su teewee, sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké teew na. Ñun nag ay Baay Faal lañ. Sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké du fi teew ba noppi ñuy jiital sunuy kàddu ci kawi kàddoom. Dañu koy bàyyi Mu joxe ay kàddu sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke ba noppi, ma sant mbokki taalibe yépp ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi, ñu ñaanalante waaj jëli sëriñ bi, ndax fi mu toll nii léegi waxtu wi jot te danoo war a dem jëli ji sëriñ bi. Kon nañu bàyyi sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke mu jottali ay kàddoom ba noppi, ma doog a wax sama digganteeg sëñ Ousmane Dieye nag ba pare. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaarewaat bu baax, di leen jaajëfal, tey ñaan suñ borom yàlla na faj suñuy aajo saahiran wa baatinan.
Ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu.
Kàddu yi ñu yëkkati nag muy kàddu yi Serigne Cheikh Awa Balla. Danoo àndoon am barab bu nu demoon man ak moom, muy ci bésub Murit Mbay bële. Mu am nu mu demee woon ak moom, mu ma nan fa ànd. Bi ñu fa jógee, ñu woowaat ñu feneen, ñu war a dem fa Thiès. Mun ma xam nu ñuy def, nan séddale mbooloo mi, yow nga am ñoo àndal dem kër Cheikh Sow, ma am ñu ma àndal dem Thiès. Loolu moo waral ñu xaw a yéex a ñëw nii, ne léegi lañu tàggoo ak moom. Waaye daal li mu nu jëkk a xamal mooy gis na ni barab bu ne loo fa gàjje moo fay jebbiwaat. Lu waral loolu, nee na xam na Sëriñ Abdou Rahman Fall Tilala bu baax a baax a baax, ndax ay leerama nga fa ca kër ga ab jigéenam. Waaye ba mu dëkkee Cheikh Sidaati Mbay fee nga xamante ne mooy Touba Pout, doxin ba mu fa doon doxee ak moom ak na mu doon dundee ak moom, bi mu gisee Cheikh Sow mii wóor na ko ni kii mooy kële rek. Kon moo tax mu ni barab loo fa gàjje moo fay jebbiwaat. Loolu nag dañ ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax day jaadu lool taalibe bu mën a doon nga niru sab sëriñ. Waaye nag bu fekkete ni leeri Sëriñ Tuubaa moo ko seere, kon loolu dëgg, ndax ñoom dañoo ràññee. Muy sant sëñ Cheikh mi bu baax nag. Toog naa mu toog, mun ko yow de sëñ Cheikh am nga ràññee yow, ndax jëmm ji nga tudde sa bés bi day ñëpp xamuñu ko, ni ko moom sax xamul boppam. Moom mi nga tudde bés bi xamul ku mu doon. Te loolu su ma waxee sëñ Modou Fall mi xam na ci dara, ndax ñoo nekk noonu ca daara ja, ñoom ñaar sëñ Moussa Bassirou indi woon. Kon moom mën naa seere loolu, man ak moom bu baax. Kon su ma toogee sëriñ bi wax ma ci moom loo xamante ni dal na sama xel, damay gën a siggiwaat ba xamante ma kon xanaa du mooy bay fii. Kon kooku bàyyi na ko xel, xam na ko. Waaye nee daal ma xamal la ni la jëf ji nga jëf, nee na sëriñ Basiru nga ko jëfal, sëñ Moustapha Basiru nga ko jëfal. Ndax daaw doom yi nga tudde bés bi, nee na toog na ba tàyyi sëñ Moustapha Basiru dénk ko ko. Te li may wax nii waxul ne bu yàgg la ko daan dénk, dañ léegi siin toll nii bi mu noppee gis sëñ Moustapha, saa su nekk mu dénk ko Daawda Maroon mi. Am na boo xam Cheikh Sow mi ngi toog, mu ne ma nekk naa France, sëñ Moustapha feeñu ma dénk ma daaw dénki noo xam ne damaa woote ci dëkk bi nii nañ ma dem xool ma defe daa wàcc, ndax façon dénk wu ma koy dénk. Kon alali sëñ Moustapha Bassirou la joo xam ne ba mu ko daree waggar ba fi mu taxawee mu ngi koy waggar ba tey, fu mu toll mu ngi koy dénk sëñ Cheikh Balla. Waaye cër boobu kenn xamu ko woon ku lu sëñ Cheikh Balla képp. Daawda Maroon mi ko jox sax xamul woon cër bi. Waaye sunu borom mooy leeral ay mbiram. Wurus bu nga ko defee ci leget, bu ko béy tiimee kàdd la koy teg, du ko xam. Waaye Cheikh mii ki ko niital ba mu mën a niit ba ràññee Daawda Maroon mii ba tuddee ko bésam bii, loolu du caaxaan. Day am lu muy wane ci jëmmam ji rek. Loolu day wane ni sëñ Cheikh mii xaw a dee moo ko ko may. Awa Balla ak sëñ Daawda Maroon am na ci lubbante boo xam ne su ma sañoon dama koy denc ba ku baax ki toog ma wax ko kàddu yooyu ci kanamam, ndax sëriñ bi bëgg na lool ci moom. Fi may wàcce sama kàddu mooy sëñ Cheikh mi dama naa kon jërëjëf, ndax royukaay la, te képp koo xamante nii day nekk nga fi topp ci ginnaawam, boo xoolee ci moom war na laa doy royukaay. Ndax magum taalibe mu nekk ci dëkk bi rek gërëm nga ko, ñëpp laa wax nag, ndax ku ma ci séqal jina la teraanga joo xamante ni mën natoo koo bàyyi moom mii. Kon loolu aw doxinam la ak jàngale la nag, ndax kenn ko mën nga cee roy. Lépp lu ñuy woote ci kër sëriñ bi bu ko yëgee kenn du ko ca man.
Day boole dooleem ànd ak dongoom génne alalam di ca def. Kon kooku am nag ràññee, am na ndimbal. Kon dañuy soññaat suñu bopp, di soññaat taalibe yi, na leen ànd doon benn te liggéey Serigne Touba, te xam ne guddi yu ñu toll nii lu dul liggéey Serigne Touba, liggéey Serigne Touba ko gën. Lu fi waaye mën a def lu liggéey Serigne Touba, bés mën naa jot nga rëccu loola. Waaye liggéey Serigne Touba, samay morom dañ maa raw ndax dama doon liggéey Serigne Touba, kenn mësu koo dégg te du am ba faaw it. Ndax Yàlla da ko ne Ahmadu, may naa la loo xam ne damaa bëgg nga ñaan ma ko, donte may naa la ko, mu ko ma ko ku la liggéeyal maa koy fay. Serigne Touba ne ko fajal aajo ñi may liggéeyal ñëpp. Mu ne ko def naa ko, mu ne ko doyul. Mu ne ko loo ci bëggaa, mu ko lu ci waay yuut na ko jot. Wax di xawaay ji lis na daamu fi xidmati, waaye nag wa hablahum maaraamu. Kon loolu nga xamante ni moom la Yàlla may Serigne Touba, sëñ Cheikh mi teg fa tànkam bii, ku fa teg tànkit da nga añ. Kon nan gën a góorgóorlu jaamu Yàlla, topp ndigalu Serigne Touba yi te yem ci képp, te xam loolu moo ni jariñ. Bu ko defee ñu bañ kàddu yu gudd lool, nu santaat bu baax mbokk taa bi ñu fi fekk, di leen ziar, bu leen joxat seen wàccuwaay, ñoom sëñ Bay Wàdd, sëñ Bay Saalix, gaa ñu baax ñi, sëñ Saw, yéen ñëpp rek ñoo ngi leen sant bu baax a baax. Ndax ñunu nee na, ndax dañuy wax ni suuf bu sutaat dees koo jal. Toogaay bi ñu toog ci kaw dañu koy tuub di ko rëccu, ndax sëñ Fall mii suñu jóoriñ la, dafa baax rek di wax, waaye ñun ñëpp mooy suñu jóoriñ, moo nu jëkk ci yoon wi, moo nu ci mag, te ci ak mbaaxam la tibb dina ko ji ñun ñëpp. Kon ak mbaaxam xamuñ fa mu yem. Kon buñ toogee ci kaw xam nañ ne ku la yónni xëy na nga yor daraja ka la yónni, waaye buñ dellusiwaatee dana xam ne ñëwee woonu suñu jëmmi sëñ bi, suñu jëmm lañ ñëwee. Kon def ni ñëpp def rek, waaye ñoo ngi sant ñëpp di ñaan Yàlla suñu boobu daal yokk tawféex yi, yokk man-man yi, te dajal ñu ngërëmu Sëriñ Tuubaa, barki Xaadimu Rasuul.
Malee cant gi ci ñi nga xamante ne man ak ñoom ñoo bokkoon daara ji, jébbaloondoo nekk ci basang gi ba tey jii ba lépp ñëw, bàyyiwuñu, tey lañu gën a jàpp. Cant gi maa ngi koy tàmbalee ci ñooñu ñi nga xamante ne man ak ñoom la woon ci basang gi, di jógo ko daanu, di jógo ko daanu ba tey te bàyyiwuñu, tey leen gën a jàpp. Bu ma limee du ma juum, waaye dama dul matal. Dafay am ñoo xam ne dinaa leen bàyyi te bëggewu ma ko noonu. Képp ku fi teew gis naa la, képp koo xamante ne jàpp nga ma it, Yàlla def na xam naa naka nga ma jàppee. Kon mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne moom lañ bokkal pas-pas te ñu teew fii, maa ngi sant ñëpp. Soxna yi, waa leen góor, ay jàmbaar ngeen, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, bàyyiwuma ci kenn. Di ñaan sa borom dolli leen jàmm te defal leen xéewal. At mu jot muy màggal, muy lu ma mën a xewle, dinañ ci wane seenu ñaq ba jeex tàkk. Danañ jéem lu nu man ak lu nu manul. Kon maa ngi leen di sant yéen soxna yi, di leen ñaanal yal na leen sa borom taxawu, yàlla na ngeen dëgër ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu loolu jàllee, may jublu ci mbokku taalibe yi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Sepp si ñett nag, jël cant googu teg ci seen loxo, ñu wasaare ko mboolem mbokki taalibe yi, mooy sëñ Pape Diallo mii ak sëñ Modou ak sëñ Ndeene. Li waral ma tànn leen teg cant gi ci seen loxo mooy man ak ñoom la woon démb, ñuy ànd di ngaf-ngafi ci sëriñ bi ba jonn Yàlla tey, ba dogal bi tàbbi far sax ñu wan sëriñ bi ginnaaw, jublu ma man, jël ma doxale ma seen digg ak sëriñ bi. Kon jële naa mbokki taalibe yoo xamante ni dañoo fekk si ñooñu. Ndonga laxasaay yi nga xam ne nag ñoo ne fii ci daara ji, seenu cant maa ngi koy jël di ko teg ci seen jëwrin. Maa ngi jël sama cant, seenu cant ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy laxasaayu daara ji, seenu cant maa ngi koy teg ci seen loxol jëwrin Seydina Aline. Ndax ñoom de, sëñ Ousmane, dama leen di wax ni benn bés dama leen dajale fii ci basan gi, ñu tudd Yàlla ba noppi, man leen damaa bëgg a laaj lan moo leen fi indi ak kan moo fi woo nit. Su ngeen ko xamee ngeen wax ma, ndax man mii ngeen fekk si fii ci daara ji, maa ngi jiñ ci maam Seera Fall ni xaw ma lu leen fi indi, xaw ma ko de, te woowuma fi kenn it, romb ma kenn ci mbedd na ko kaay ci daara ji.
Am nañ si ñooñ sa borom ay fekk, sa borom ay dogal ma fekk leen ci mbedd na leen ñëw leen, wala ma nuyu leen, xëñ na maam Serap Fall neex leen ci sama jëmm ñu ñëw fi ba seen defaru nekk fi. Am na si ñoo xam ne seeni waajur ñoo jàpp seeni loxo, takk seeni bagage, indi leen fii ci daara ji. Kon man xaw ma li nga xamante ne nag moom laa njortu mooy jëmmi maam Serap Fall ji dong la. Su ma leen noppee woon a wan loolu, wan leen sama bopp, ndax man jaguma, kon wan nañ ma ginnaaw. Maam Serap Fall mi nga xam ne moo nu boole, maa ngi ñaan mu wallu ñu, taxawuñu. Maa ngi yalwaan maam Serap Fall, yàlla na nu wallu, taxawuñu. Yàlla bu fi kenn yàq, yàlla bu fi kenn yàqoo. Li nga xam ne moom lañ bëgg muy ngërëmu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall, yàlla na nu maam Serap Fall kattanal ba nu man ko di ko def. Ñun nag sunu sëriñ naxuñu. Waaw, Cheikh Sidaat Mbaye moom sëriñ Abdourahmane Fall naxuñu. Da doon wax ni nangu leen a liggéey, dee leen jaamu yàlla, fonk leen seeni waajur. Jërëjëf Baye Fall, moom sunu baay la. Kon ñoo ngi sant bu baax. Maanaam waxtu wi moo xaw a am nu mu mel, ndax dañoo bëgg a defar xéewal yi, murit yi berndewu ba suur, sant Sëriñ Touba. Sëñ Ousmane, liñ fi def ci ay kaamil ak xasida dañ koo ber, ndax lu tax ñu ber ko, danoo jagul te jag ber arxuraan ji, xam ni Sëñ Touba amul lu dul arxuraan. Ñu jël limu kaamil yi addiyaale ko Sëriñ Touba. Ñu tànn ci benn kaamil boo xam ne dañ cee fasaale mboolem way dawlu yi. Li nga xam ne mooy limu xasida yi ay lim la, ndax buñ ko tuddee fii mën na ni sax dañ ciy bàkk wala nangam. Lépp lu fi juddoo ci limu xasida, ma tàmbalee ci li ma sañ a tàmbalee muy Jaalibatul Maraaxib, jox nañ ko addee maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall amul ku dul Sëñ Tuubaa. Li nga xam ne nag moo fi ruus si ay limu sindiidi, dama ko ñaanalee sama sëriñ mu yàgg te wér, ndax damay waaj ne ci biir sama téléphone sonné, ma jël téléphone bi, mu naa ma ndax sindiidi yi bari na. Ma ne ko amagum naa ci 111. Mu ne ma jërëjëf, daal di coupé, waxaatul. Te xam naa fu ko sindi di toll ak li mu ko defal ak nu mu ñu ci dimbalee. Ma àddi yàlla ko ñaanal ko mu yàgg te wér. Su loolu jàllee, maa ngi sant sama yaay, sama waajur bu jigéen moo ngi ne. Maa ngi koy sant, di ko ñaanal mu yàgg te wér, di ko wax ni lépp mooma. Waaw, sama yaay, sama yaay la, waaye sama xarit la. Waaw, maa ngi koy ñaanal mu yàgg te wér, ndax moom mii de moo ne ma woon góorgóorlul. Riir mi bari na, coow li bari na, te booba neexumaa bëgg, am naa nu ma meloon. Soo ma gisee daanaka daw ngay gën a bëgg, waaye moom daf maa àttanoon. May jël sama ñañ, ndax man kat sama kër baay ba sama kër baay tëgg ndënd, man naa ni maa fa njëkk a doonub murit bay yóotu Baay Faal nag, te dañ ma koo nangul ñoom ñëpp. Bi ma juddoo ak léegi sama yaay a ngi nii, mosumaa ne seex bàyyil wax ji wala seex kaay toog wala seex atte naa la ak diw. Moo ngi nii, mooy sama yaay nag, moo ma jur, moo ngi nii, mosuma atte. Sama yaay mii ah sonn na ci man nag lool, mënuma koo dab, waaye teeloon naa am man ràññeek Baay Faal, man ràññee woon na ko it ci man. Su ma masaana def lu defuwul, doomam bu mu mas a jur wala ku fi mas a doon gone, buñ la masaana dig dóor da ngay daw. Su ma masaana def lu defuwul, sama yaay du ci sonn, danaan ma kaay ma duma la, ma ñëw ndànk mu duma ma ba doyal. Waaw, noonu la ma daan def, te loolu it rëccuwuma ko, rëccuwuma ko de, ndax moom mii fi mu juddoo taalu jàngoo na ci ëtt ba, ku fa juddu mokkal nga alxuraan. Kii rakkam la, ñi fi nekk ñëpp tamit ay rakkam lañ, sama nijaay yaa ngi fii ci biir, ñoom ñëpp teew nañ, waaye amul ku juddoo ci daara jooju te mokkaloo alxuraan. Sama wàllu kër baay, sama baay mi ma sukk jur képp moo ci mokkalul alxuraan, moo si musul jàng alxuraan. Sama baay mi ma sukk jur, sama wàllu kër baay, sama baay mi ma sukk jur rek man moo si musul jàng alxuraan, masta mokkal alxuraan. Sëñ Abdoulaat Mbàkke na ko këpp këpp jàngal ko alxuraan, ba léegi alxuraan jooju lay tari, moom lay jullee, moom lay jullee ba léegi. Moo ngi fii, mën naa ko woo it mu leeral ko.
Kon loolu ak sant la ci ñun, ak sant la ci ñun. Ñun doon gi ñu doon Baay Faal, laam-laamee wuñ ko, làqatu wuñ ci. Moom la ñu doon tey, moom la ñuy doon ëllëg. Maa ngi ñaan mboolem ku fi teew, yàlla na la sama borom yokk. Suñu Ousmane, may sant sama mbokku taalibe yi, kii nga xamante ni mooy ndongo ak góo la ma la wax, ñoo nekkandoo woon ci daara ji ci basang gi, danoo jóge Tëngéej, fii lañ fanaan si démb. Kii duma la ko présenté, suñu Omar Diouf mi sama wëllëre la, yàgguñu dara nag bi ñu xamante, waaye ku am ngor la. Sëñ Arona Saw, ñoom sëñ Mbay Wàdd, yaa ma gën a xam sama diggante ak ñoom. Kon ñoo ngi sant ñëpp. Mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo bàyyi ko bayax, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal sa borom yokku seen kàttan, yokku seen man, ndax jëf ji ñuy jëfal Seex Sidaati Mbay Tilala fële ca bayax, ñëpp teg nañ ci seen bët. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen bu baax. Kon maa ngi leen di ñaanal sa borom yokku leen. Li ci des ci kàddu yi dama koy leb ba sëriñ bi ñëw, ndax li ma bëgg a wax sëriñ bi damay bàyyi ba sëriñ bi toog ma wax ko ci kanam, ci mbokku taalibe yi fi jot a teew ak soxna yeeg ñëpp. Mbokku dëkkandoo yi mënuma leen a fay, sama yaay yi mënuma leen a fay. Sëñ Ousmane, damaa sant Yàlla. Mboolem sunu famille kee ciy taaw, nday Bambi Saw mee, mboolem sunu famille, mboolem saween moo ciy taaw. Kon moom su ñëwee daanaka matal na lépp. Ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg te wér, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te wér, barke borom Touba. Sëñ Ousmane nag mënumaa wax ci moom lu bari, waaye nu ma manti mel jëmmam da cee joué. Moom daf maa pikiir ci xasida yi. Nee naa ko daan naa durus xasida, waaye ni ma toogee nii fi mu toll ni sëñatuma, nga xam ne sëñatuma toog waxtu te durusuma xasida. Loolu moo ma ci dimbale, ndax moom laa topp def ko sama rowuwaay. Fu mu jëm ci sëñ Tubaa yóbbu ma, fu ne ñu ànd fa ci sëñ Tubaa, lu baax lu mu xam digal ma. Ba ci ndimbal gi ma sama borom dimbalee, ku fi ku am yaakaar daal di jubal si fii, dama daan ñëw yor sama fooy rek sànni ko, mu duyal ma ci xam-xam bu ma dul laaj dërëm. Te xam-xam googu amaana soo ko bëggoon feneen ay milliards wala ay millions ngay fay. Te ba léegi dañu si. Su ma amee lu ma jaaxal dama naan ko suñu Ousmane lii nangam, mu ne ma nangam bi lii la. Gore mënta paase loolu. Te barki arxuraan soxnaam bu nee nangam sax mu ne ko wool Baay Seex, te mu dàq mu ko fuuf. Fii ku fi nekk put waxuma moom, xam nga waajuram, xam nga kuy sëñ Ousmane Dieng. Waaye ay njabootam boppam ku ci dara wokk fii la koy yebal. Te li mu def ci sunu dund mënuñu koo nettali doomu aadama. Kon sëñ Ousmane, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg te wér. La ca des nag dama koy dagg ba nu nekk ba sëriñ bi ñëw ñu jooyal lépp ci kanamam. Sëñ Alaaji, maa leen di sant bu baax. Ñii samay rakk lañ jóge ba Thiès, kee doom suñu Moustapha Seck jàngkat la. Alaaji mii moo tax ma xamanteeg Mouhamed ak sëñ Xaadim mii. Alaaji jàkk maa ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko. Atelier la yor di daan dooleem. Wóor na sëñ Tuubaa démb daanaka bi mu fiy jóge 2 heures, gàtt bi ñu fi indi moom moo ko ñëw defaral boppam, taalaat motoom ci guddi gi dellu. Bi ma ko ne Alaaji dana ma ñaan rek laa soxla. Kon yàlla na la sëñ Tuubaa taxawu. Kon maa ngi wàccee kàddu yi, ñu yàq bernde yi, kenn bañ a génn, ñu xéwlu ba sant dem jëli sëriñ bi. Jërëjëf.
وقونا وكلنا.